Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 23 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru février ci atum 2023. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma soril yuñ si bi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannib nii munkaraatil axlaaqi wal ahwaayi wal acmaali wal adawaa. Allahumma jannib nii munkaraatil axlaaqi wal ahwaayi wal acmaali wal adawaayi. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ñu tegee aw ñam, dee leen lekk ci peggu ndab li te wattandiku di lekk ci digg ndab li, ndax barke bi ci digg ndab li lay wàcc. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida wudia taamu fa xudu min xaafatihi wa daru wasatahu fa inna albarakata tanzilu fi wasati. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. Gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.